Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Yaa himmata shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari wa ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors di am yaakaar ne yéen a ngi ñuy dégg bu baax, incha Allah. Donc xam naa dañuy tàmbali fi ñu yemoon semaine passée ci taarif ci kutub yi nga xamante ne ni bind nañ leen ci wàllu ilmu rijal ak li nga xamante ne mooy al jarh wa taadil. Donc je vais partager mon écran. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, sëñ Aliou wala Abdoulaye wala Lamine, ku fi nekk ci yéen rek, wala ñoom Seydou Babacar, ngeen def ma signe, s'il vous plaît. C'est bon.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu gis écran bi.
D'accord. Donc semaine pas semaine, ñaari semaine yi ñu génn, bu ngeen fàttalikoo, ñu ngi doon jàng lu aju ci définir ak wala introduire yenn téere yi nga xamante ne ni ci bibliographie yu ñu bind ci wàllu ilmu rijal. Baax na nit ki xam ko, ndax dina ko yee ci li muy gëstu ak bu bëggee def ay recherche, fan la mën a dellu ak naka lay utee li, naka lay amee li nga xamante ne mu ngi koy wut ci téere yi, ak téere bu nekk lan ak lan la wundu. Donc semaine yi ñu génn, jàngoon nañ téere yi nga xamante ne ni dañ leen a jagleeloon spécifiquement ñi nga xamante ne ni ay du'afa lañ, maanaam des gens qui sont pas fiables. Jàng nañ tamit ñi nga xamante ne téere yi nga xamante ne dañ koo jagleel des gens qui sont fiables. Waaye tamit jàng nañ téere yi nga xamante ne dañ koo jagleel les deux, nga xam ne dañ ciy mixer les deux. Donc tey dañuy jël quatrième catégorie bi. Waxoon nañ leen nag téere yi dafa xaaj en six catégories. Donc tey quatrième catégorie bi la ñuy jël, mooy téere yi nga xamante ne ni dañ leen a bind jagleel leen des gens qui sont dans un livre bien défini, maanaam dans un livre spécifique. Par exemple nga ne téere Bukhari, Sahihul Bukhari, les gens qui s'y trouvent, ñi nekk ci chaîne de transmission bi ak seen histoire ak seen place ci xam-xam ak yu mel noonu, moom la ñuy commencé tey. Donc nga xamee ci, excusez-moi, nga xamee ci yow miy jàng que ni boo bëggee tey ji gëstu ci benn ci nit ku nekk ci Saxiixul Buxaari, maanaam dans les chaînes de transmission, wala benn nit bu nekk ci Saxiixu Muslim dans les chaînes de transmission, jarul ngay sonal sa bopp di chercher de midi à 14 heures. Automatiquement am na téere yooyu dellu nga fekk fa li nga bëgg, li ñuy tuddee mazan, maanaam li ngay wut nga wari ko foofu noonu directement. Téere bu ci nekk tamit, bu jaree def précision ci jagle yi mu am ak naka lan la wuutee ak beneen, dinañ ko wax incha Allah. Bi ci njëkk mooy téere bi tudd Asaami man rawa anhum Muhammad ibnu Ismail al Buxaari min mashaayixi allazina zakarahum fi jaamiihi saxiix. Ki ko bind mooy Ibnu Adi al Jurjaani. Ibnu Adi mooy borom Alkaamil fi du'afa bi ñu wax keroog. Ñu ngi ko gën a xamee Ibnu Adi, waaye turam dëgg mu ngi tudd Abdullahi Ibnu Adi Ibnu Abdillah al Jurjaani. Mu ngi décédé l'an 365 de l'hégire. Voilà. Alors téere bi, Ibnu Adi daf ci tudd ñi nga xamante ne ni ay sëriñu Buxaari yi lañ ci téereem bi, te daf leen a toftale selon ordre alphabétique bi, maanaam sëriñu Buxaari yi seen tur commencé alif, ñu pare ñi seen tur commencé ba, ñi seen tur commencé ta ak yu mel noonu. Te daf ciy tudd tamit seen ansaab, mooy seeni askan ak seeni dëkk yiñ dëkk, ak léeg-léeg yenn ci ñi nga xamante ne, maanaam ñenn ci ñi nga xamante ne ñu siiw leen ci ñoom, mu tudd seen histoire tuuti, def seen genre biographie. Donc téere la bu ñuy mool nañ ko, ça existe. Ku ci bëgg a dellu wala ku bëgg a xam leen ci rijaalu Saxiixi Buxaari yi, mën nga ci dellu. Am na beneen téere deuxièmement bu tudd, bon, Saxiixul Buxaari, xam ngeen ne bokk na ci téere yi boroom xam-xam yi gën a yittewoo ci bibliographie islamique. Moo tax lépp lu ci aju dañ ciy bind lu baree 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 bare. Alors am na beneen téere bu tudd Am na beneen téere bu tudd Alhidaaya wal Irshad fi maarifati ahli thiqati wa sadaat. Ki ko bind mooy Alkalabazi. Kalabazi dañ ko gën a xamee, mu ngi tudd Abu Nasr Ahmad Ibnu Muhammad bin Hasan al-Kalabazi, mu ngi décédé l'an 398 de l'hégire. Téere bi daf ciy tudd ñi nga xamante ne ni ay raawi la ñu nekk ci Saxiixul Buxaari te Buxaari riwaaya ci ñoom. Waaye bokk na ci li mu wutee ak ñeneen ñi wala ki ko jiitu Ibnu Adi, mooy moom dafay tudd raawi bi, tudd turu papaam ba pare doog a tudd nisbaam. Ibnu Adi nag moom léeg-léeg dafay tudd raawi bi rek, tudd nisbaam. Léeg-léeg tamit moom Kalabazi yi danay tudd raawi bi yan tukki la def ci sàkku xam-xam, tukki na dëkk sàngam, dem na dëkk sàngam. Ba pare tamit danay tudd kan la raawi boobu riwaaya ci moom ak ñan ñoo riwaaya ci moom, maanaam danay tudd sëriñu raawi boobu ak ay taalibeem. Donc vous voyez que ça a une importance de plus. Par exemple, ma ne la am na koo xamante ne dafay tudd ñi nga xamante ne ni Buxaari jàngee na ci ñoom directement kese, waaye kii nag moom dafay ñëw tudd ñi nga xamante ne Buxaari jàngee na ci ñoom ak ñooñu jàngal Buxaari, ñan ci ñan la jàngee moom ak ci ñan ñoo ko jàngal, maanaam ay sëriñam ak ay taalibeem. Voilà, moom tamit ça existe, matu woon ñu ngi koy jaay. Am na beneen téere bu tudd Taadil wa Tajrix liman rawa anhu al Buxaari fi saxiix. Ki ko bind mooy Suleymaan Ibnu Xalaf al Baaji, ñu ngi koy gën a xamee Abul Walid al Baaji. Ku bëri xam-xam la, bokk na ci boroom xam-xamu cinquième siècle l'islam yi nga xamante ne, bon, sincèrement man c'est quelqu'un que j'admire. Am naa benn certaine sympathie intellectuelle ci moom ndax courage intellectuel bi mu am ak yenn position yi mu doon jël quand même. Voilà, c'était andalusien la quoi, andalusien la. Et souvent, entre parenthèses, da ngay seetlu ci boroom xam-xamu l'islam yi, généralement ñi ciy gën a am yenn courage intellectuel yi, ils sont pas des arabes. Waxuma tout le temps, mais généralement laa wax. Généralement ñi ciy gën a am yenn courage intellectuel yi di wax yenn affaires yi nga xamante ne ni auparavant kenn ñemewu ko woon na wax wala kenn daanu ko laal, dañ koo defoon mu nekk tabu, généralement ils sont pas des arabes. Loolu nag yaakaar naa ñi jàng sociologie ak anthropologie war nañ ñu cee xelante woon ñi am ay anthropologue ak ay sociologue yoo xamante ne danañu defal taxlil nafsi bu ñuy expliquer loolu. Je dis encore bien, c'est pas tout le temps, c'est pas tout le temps, peut-être 45% wala 50, 55% wala 60%, mais c'est pas tout le temps. Mais généralement dangay fekk ne ñi am yenn position yi, ils sont pas des arabes de souche, ils sont pas des arabes de souche. Comme ni nga xamee ne tamit ñi nga xamante ne ay arabes de souche lañ, léeg-léeg nga fekk ci ñuy am position yu courageuse ci wàllu xam-xamu diine quand même. Alors on continue. Souleymane Ibnu Xalaf al Baaji bokk na ci ñi njëkk a bind, entre parenthèses ba léegi, bokk na ci ñi njëkk a bind di discuter ndax yonentu bi mënoon na bind wala mënul woon bind, maanaam ummi yu bi ñuy wax, ndax ummi yetu boobu ñàkk mën a bind, savoir lire et écrire la wala déet. Xam nga loolu sujet la boo xamante ne fi mu toll nii ñëpp dañoo jàpp ne minal musallamaat. Boo waxee annabiyul ummi rek, ñu ne la mooy koo xamante ne il sait pas lire, il sait pas écrire. 99% des musulmans xëy na loolu lañu jàpp, wala 90% des musulmans. Mais quand même c'est un sujet intellectuel boo xamante ne boo xoolee ni ko Baaji traité, tu sais que y a à dire ci masala bi. Et il a eu ce courage là de traiter masala bu mel noonu ak yeneen masala yu dul yooyu yu mu traité. D'ailleurs sharxana Saxiix Muslim, bind na ay téere ci fiqh aussi. Am na ay wax yu courageux yu mu wax ci xam-xam. Voilà, Souleymane mu ngi tudd Abul Walid Souleymane Ibnu Xalaf Ibnu Saïd at-Tubiji al-Baaji, waaye ñu ngi ko gën a xamee al-Baaji. Boo ne Abul Walid al-Baaji rek ñëpp xam nañ ko, en tout cas jàngkat yi xam nañ ko. Mu ngi décédé l'an 474 de l'hégire. C'était un Andalusien. Alors c'est une question nag que j'ai posée. Wax dëgg Yàlla, ku ma ci mën a tontu mën na ma cee dimbale, maanaam pourquoi la plupart des positions courageuses ci l'islam, ñenn ñu koy jël à 60% duñu ay arab de souche? Pourquoi? Rattabal Baaji taraajima hada kitab ala xurufil mu'jam. Baaji dafa toftale téeram bi moom itamit ci xuruful mu'jam yi.
Ba pare tamit leeral na manhaj bi nga xamante ne moom lay jaar ci téereem bi. Alors loolu mooy ñi nga xamante ne ñoo aju ci Saxiixul Buxaari, ñoo ñi nga xamante ne ñoo aju ci Saxiixul Buxaari. Am na lekk léegi nag téere yi nga xamante ne dañ leen a bind ci ñi aju ci ñi nekk ci Saxiixu Muslim, maanaam chaîne de transmission Saxiixu Muslim yi ak ñi ci nekk. Bi ci njëkk mooy Rijaalu Saxiixi Muslim bi nga xamante ne ki ko bind mooy Ibnu Manjawayhi al Asfahani. Ibnu Manjawayh dafa am Ibnu Mirdawayhi, am Ibnu Manjawayhi. Léeg-léeg ci dabt bi mën nañ cee Léeg-léeg ci dabt bi mën nañ ci amee erreur ñenn ñi, wala bon, pas erreur mais wuute, ñenn ñi danañ koy liiree comme Ibnu Marduya wala Ibnu Manjuya, waaye dabt bi nga xamante ne moo gën a siiw mooy Ibnu Mardawayhi wala Mirdawayhi ak Ibnu Manjawayhi. Naka noonu tamit Ishaq Ibnu Rahawayhi, da ngay dégg léeg-léeg Ishaq Ibnu Rahuya, Ibnu Rahuya ak Ibnu Rahawayhi, sëriñu Buxaari la. Mu ngi décédé l'an 428 de l'hégire. Bind na téere bu tudd Rijaalu Saxiix Muslim boo xamante ne ni daf ciy traité ñi nga xamante ne ñoo nekk ci chaîne de transmission yi nekk ci Saxiix Muslim ak ñi nga xamante ne ni Muslim riwaaya na ci ñoom ak naka la riwaaya ci ñoom. Léeg-léeg sax dañ lay préciser année yi nga xamante ne riwaaya na ko ci ñoom ak yu mel noonu. Donc ay sew-sew xam-xam yu ama am solo yu mu ciy génne, ñu naan bu Muslim jëlee na ci sëriñ sàngam, année sàngam la jëlee ci moom, wala année sàngam la dem ci dëkk sàngam, daje na fa ak diw diw diw. Léegi nag bu loolu weesoo tamit am na boo xamante ne am na téere yoo xamante ne moom dañ cee boole ñaar ñëpp, maanaam Buxaari ak Muslim, les deux chaînes de transmission, parce que ça vous a pas échappé que am na chaîne de transmission yoo xam ne Buxaari ak Muslim dañ ciy bokk, dañ ci daje. Alors bi ci njëkk mooy Al Madxal ila Maarifati Saxiixayni, ki ko bind mooy Alxaakimu Naysaburi, mu ngi décédé l'an 405 de l'hégire. Imaamul Xaakim la bi bind Al Mustadrak ala Saxiixayni, mooy Abu Abdullah. Waxoon naa leen fii semaine passée que ne dafa am ñaari xaakim ci ñi gën a siiw ci borom xam-xam yi, kenn ki Abu Abdullah la, kenn ki Abu Ahmad. Kii Abu Abdullah la, Alxaakimu Naysaburi, mooy borom Mustadrak ala Saxiixayni, mooy borom Taarixu Naysabur tamit. Alors imaamul Xaakim yatanaawalu hada al kitaab iddat aqsaamin, bëri na ay xaaj ci yu muy wax, duwul rek ci rijaalu saxiixayni, waaye ci biir xaaj yooyu dafa am xaaj bu mu def boo xamante ne daf ko tuddee tasmiyatu man axrajahumul Buxaari wa Muslim wa man farada bihi kullun wala kullu waaxidin minhuma, maanaam ñi nga xamante ne Buxaari ak Muslim riwaaye nañ seeni xadis ak ñi nga xamante ne soit Buxaari soit Muslim, kenn ci ñoom ñaar kese moo riwaaye seen xadis, parce que am na ay raawi yoo xamante ne Buxaari ak Muslim ñoo dëppoo riwaaye ci ñoom, am na ñoo xamante ne kenn ci ñoom kese moo riwaaye ci ñoom, keneen ki riwaaye wu ko, wala am na ñoo xamante ne kenn ki dafay riwaaye ci moom waaye du ko indi ci istishhaad. Nga dégg ñu ne la lam yastashhid bihi Buxaari wala lam yastashhid bihi Muslim, par exemple ku mel ni Ikrimatu mawla Ibn Abbas ak ñeneen ñu mel noonu. Donc da ngay gis raawi yoo xamante ne Buxaari wala Muslim du ko istishhaade. Léeg-léeg nga gis raawi boo xamante ne Buxaari ak Muslim wala Muslim mën na koo indil xadisam, mais bu ko boolee ak keneen, maqrunan bi gayrihi, du ko indi moom kenn. Par exemple ma ne la Lamine su ma nettalee wax mën naa koo jël moom kenn. Bu boobaa bu may nettali chaîne bi dama naan xaddasana Alif, qaala xaddasana Ba, qaala xaddasana Lamine, qaala xaddasana, mu jeex. Donc boobaa riwaaye naa xadisu Lamine moom kenn. Mais bu fekkee ne Seyd Babacar par exemple wóoluwuma ko, il n'est pas fiable selon moi, donc su may génnee xadisam il faut ma am keneen ku ko corroborer waxam. Boobaa dama naan il faut ma am wax joo xamante ne ni ma ko Seyd Babacar waxee noonu la ma ko Aliou waxee. Donc damay ñëw ma ne xaddasana Alif, qaala xaddasana Ba, qaala xaddasana Seyd Babacar wa Aliou Diop, ma ne qaala. Bu ko defee mën naa choisir lafzu bu ma ci neex, bu fekkee seen lafzu yi uute na ma ne wala lafzu li fulaan. Donc loolu la ñuy wax maqrunan bi xayrihi, nga indi leen ñoom ñaar boo mu nekk ne dañoo bokk, dañoo dajee ci chaîne bi, waaye duul waxu kenn nit. Donc wax ji am na mutaabaa. Alors naka noonu Imaamul Xaakim ci téere boobu dafay commencé ci saxaaba yi nga xamante ne Buxaari ak Muslim riwaaya nañ seen xadis. Umpul leen ne am na saxaaba yoo xamante ne Buxaari ak Muslim riwaaya wuñ seen xadis, du ne saxaaba yëpp lañu boole dajale riwaaya seen xadis. Bu ko defee ba mu pare, mu ñëw ci saxaaba yu jigéen ñi. Alors bi mu paree ci saxaaba yi, mu indi taabiina yi ak atbaaru taabiina yi. Après mu doog a ñëw ci jigéen ñi nga xamante ne ni nekkuñu ci martabaay saxaaba yi, maanaam jigéen ñi nga xamante ne ay raawi xadis lañu woon wala ay raawi yaat lañ te bokkuñu ci maqaamay saxaaba yi. Alors ci biir xaraf bu nekk tamit mu xaaj ko. Par exemple li nga xamante ne Buxaari ak Muslim dañ ci ittifaq dëppoo ko. Par exemple ma ne la Lamine, Buxaari ak Muslim yi lépp riwaaya nañ xadisam. Donc muy première case bi nga xamante ne moom lay indi. Bu paree mu indi xaaj bi nga xamante ne Buxaari kese moom moo ci wéet. Ma ne la Seyid Babacar, Buxaari kese mooy riwaaya xadisam. Après mu ñëw ci ñetteele xaaj bi nga xamante ne Muslim kese moom moo ci wéet. Ma ne la Aliou, Muslim kese moo riwaaya xadisam. Donc mattafaqa alayhi al Buxaari wa Muslim, summa man farada bihi al Buxaari, summa man farada bihi Muslim. Voilà, noonu la ko doxalee. Am na beneen téere bu tudd Aljamu bayna rijaali saxiixayni. Ki ko bind mooy Ibnul Qaysaraani. Mu ngi décédé l'an 507 de l'hégire. Mu ngi tudd Muhammad Ibnu Tahir al Maqdisi, Ibnu Tahir Ibnu Ali al Maqdisi, waaye ñu ngi ko gën a xamee Ibnul Qaysaraani. Bon, boo waxee Ibnu Tahir al Maqdisi, jàngkat yi xam nañ ko, waaye boo ne Ibnul Qaysaraani, même ñuy fer ji danañ ko mën a xam, parce que moom la gën a siiwee, Ibnul Qaysaraani. Alors Ibnul Qaysaraani, li mu def ci téereem bi, dafa dajale Al Hidaaya wal Irshad bu Kalabazi bi ñu wax sànq ak Rijaalu Saxiix Muslim bu Ibnu Manjawayhi bi ñu wax sànq, mu boolante leen, maanaam daf leen a segg, synthétiser leen ba pare itam léeg-léeg mu yokk ci loo xamante ne ñoom indiwuñ ko, waaye tamit mu supprimer ci loo xamante ne ay redondance la nga xam ne nit ki mën na bañ a sonal, te bu ci nekkee day gën a guddal téere bi rek. Les redondances, ma yustaghna anhu min at-tatwil, mu supprimer ko. Voilà. Donc boo amee téere Ibnul Qaysaraani bi, daanaka mën nga bañ a soxla Al Hidaaya wal Irshad bu Kalabazi, mën nga bañ a soxla tamit téere Ibnu Manjawayhi bi. Alors ginnaaw loolu, am na beneen téere bu tudd Al Mughni fi maarifati rijaali saxiixayni. Al Mughni fi maarifati rijaali saxiixayni, ki ko bind Oustaz Safwat ibn Abdul Fattah la, wala Oustaz Safwat Abdul Fattah Mahmoud, c'est un contemporain. Li mu def mooy dafa xool li weesu woon ci ñi mosoon a bind ñëpp, mu synthétiser leen, dajale ko, yi nga xamante ne tamit njuumte am na ci, mu jéem ko defar. Dile ka téere bi muccul ci idéologie, voilà. Moo tax il faut faire très attention. Boo amee téere yu contemporain yi, ut tamit téere yu ancien yi, daf ciy baax pour des effets de confrontation, ndax léeg-léeg ñu supprimer loo xamante ne ni daf leen arrangé wul, moo tax ñu supprimer ko. Mais pour les besoins de confrontation, mën nga ut yu jiitu woon tamit. Bu loolu pare, donc gis nañu téere rijaalu saxiix Buxaari yi, gis nañu rijaalu saxiix Muslim, gis nañu seen rijaal yi ñoom ñaar. Donc on va venir ci rijaalu Sunan Abi Daawud. Sunan Abi Daawud, yaakaar naa définir woon nañ téere bi, mosoon nañ ci wax bi ñuy jàng ci téere bi. Excusez-moi, je reviens souvent pour xool ndax amul ñu nekk ci salle d'attente bi. Alors Sunan Abi Daawud, téere bi nga ci njëkk am mooy Tasmiyatu Shuyuuxi Abi Daawud Suleymaan As-Sijistaani. Abu Daawud yi, waxoon naa leen ne ñaar la ci ñi gën a siiw ñoom tamit. Am na Abu Daawud As-Sijistaani, mooy borom Sunan Abi Daawud. Am na Abu Daawud at-Tayaalisi, mooy borom Musnad Abi Daawud. Te ñoom ñaar ñëpp Abu Daawud lañ siiwee. Léegi li leen di tàqale mooy Sijistaani bi wala Tayaalisi bi, ak tamit seen date de décès yi, parce que kenn ki moom ak kenn ki, Tayaalisi bi moom ak Sijistaani bi. Alors Abu Daawud as-Sijistaani mooy borom Sunan Abi Daawud bi bokk ci kutubu sitta yi. Ki bind téere bi mooy Abul Xasan al Ghassaani al Jayyaani, mooy ki bind ci wàllu xadis yi ñuy wax ci Buxaari yu mel noonu, borom kii. Alors Abu Xasan al Ghassaani wala Abu Ali al Ghassaani al Jayyaani du moins, mu ngi décédé l'an 498 de l'hégire. Wax na ci muqaddima téereem bi ne dafay tudd sëriñu Abi Daawud, Abu Daawud yi nga xamante ne Abu Daawud jàngee na ci ñoom directement wala jëlee na ci ñoom xadis.
Maanaam ci sunanam ak tamit yeneen sëriñam yi nga xamante ne jàngee na ci ñoom ci yeneen taalifam yi, parce que Abu Daawuda bari na ay téere yu bokkut ak sunan kese. Ba pare daf koo tegtale, daf koo toftale ci xuruful mu'jam yi, abajada. Ginnaaw loolu am na beneen téere boo xamante ne bii ci kutubu wala ci téere Tirmisi la, rijaalu sunanu Tirmisi. Ki ko bind mooy Muhammad ibn Abdul Aziz ad Dawraqi. Waaw, rijaalu ñi nekk ci Tirmisi la ci tudd moom itamit. On n'a pas des informations spécifiques là-dessus. Am na tamit boo xamante ne ni rijaalu sunan Nasaa'i la, ki ko bind mooy ad-Dawraqi bi ba léegi. Donc il a écrit sur Tirmizi et Nasaa'i. Mu ngi tudd Muhammad ibn Abdul Aziz al Ansari ad-Dawraqi. Am na tamit rijaalu sunan Ibni Maaja. Téere bi mu ngi tudd al Mujarrad fi asmaai rijaali Ibni Maaja. Ki ko bind mooy al imaamu Zahabi bi ngeen xam, taalibe Ibnu Taymiya, borom Siiru Alaami Nubala. Mu ngi décédé l'an 747 de l'hégire. Zahabi mu ngi tudd Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Usman az-Zahabi. Alors daf leen a toftale ci tabaqaat, moom toftalewu leen ci xuruful mu'jam yi, waaye xasba tabaqaat la leen toftale ci téere boobu. Bu liy weesoo, donc gis nañu téere bu nekk un à un. Maintenant y a des livres yoo xamante ne ni dañ ci boolante seen ñoom ñeent ñëpp, ñoom ñeent ñëpp. Par exemple am na kutub fi rijaali sunanil arbaa. Bi ci njëkk mooy rijaalu sunanil arbaa bu Shihabuddin alhakkaar wala alhakkaar yi, mu ngi décédé l'an 763 de l'hégire. Am na rijaalu sunanil arbaa bu Ibnu Hajar al Asqalaani, Ibnu Hajar bi ngeen xam, 852 de l'hégire. Maanaam ci téere yi ni Buxaari, non, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Abu Daawuda, Tirmisi, ñoom ñeent ñooñu ñoom la ñuy dajale seen chaîne de transmission yi ak seeni sëriñ yi nga xamante ne jàngee nañ ci ñoom, ñu daal di def seen biographie de façon résumée ci téere yooyu. Am na tamit téere yoo xamante ne moom dañ koo bind pas pour kutubul arbaa yi kese, waaye kutubu sitta yi, maanaam Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasaa'i, Abu Daawud, Ibnu Maaja. Donc boo amee yooyu daanaka mën na laa doy. Bu fekkee bëggoo feesal sa cerveau bi ci inutilement, mën na laa doy ci yeneen yi. Bi ci njëkk mooy al mu'jamul mushtamil ala zikri asami shuyukh a'immati nubal. Ki ko bind mooy Abul Qasim Hibatullah bi ñu gën a xamee Ibnu Asakir, mooy Ibnu Asakir borom taarixu Dimashq, Ibnu Asakir Dimashqi, mu ngi décédé l'an 571 de l'hégire. Alors daf cee tudd sëriñu borom téere yi kese. Par exemple bu ñëwee ci Buxaari, premier étage bi kese lay tudd, mooy ñi nga xamante ne Buxaari jëlee na ci ñoom. Naka noonu bu ñëwee ci Muslim, première catégorie bi lay tudd. Naka noonu bu ñëwee ci Abu Daawud. Maanaam donc première génération rek lay tudd, du tudd yeneen génération yi nga xamante ne ci ñoom lañ jëlee. Léegi di nga gis ñeneen ñoo xamante ne ñoom bu ñu ñëwee seen doxalin day wuuteeg loolu. Ibnu Asakira utilisé na ay symbole ci téereem bi, par exemple ay code. Bu bëggee tudd Buxaari dafay def ramzu xaa, bu bëggee tudd Muslim dafay def ramzu miim, bu bëggee tudd Abu Daawud dafay def ramzu daal, bu bëggee tudd Tirmizi dafay def ramzu ta, bu bëggee tudd Nasaa'i ramzu nuun lay def, bu bëggee tudd Ibnu Maaja ramzu qaaf lay def. Voilà, c'est bon à savoir souvent, parce que mën ngaa ubbi téere bi dem ba ci digg bi gis ay symbole yoo xamante ne mën nga bañ a comprendre li muy wax. C'est des codes yu ñuy utiliser pour li ñu bëgg a wax ba pare gàttal. Ginnaaw Ibnu Asakir am na téere bu tudd Alkaamil fi asmaai rijal, mooy téere bi ma leen fi wax la dernièrement. Ki ko bind mooy Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid al Maqdisi, mu ngi décédé l'an 600 de l'hégire. Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid mi moom moo bind Alkaamil boo xamante ne ni ci lay Mizzi di ñëw sukkandiku, après Zahabi sukkandiku ci, Ibnu Hajar ñëw sukkandiku ci. Moom nan la def mooy tanaawala fiihi rijaal kutubi sitta. Ibnu Asakira moom mooy ki ñu wax sànq, moom première génération kese la tudd, waaye Abdul Ghani moom li mu def mooy dafay ñëw tudd première génération bi ak tamit deuxième génération bi ak mboolem chaîne de transmission par exemple. Donc bu ñëwee ci Buxaari ci benn xadis, du tudd sëriñu Buxaari bi kese, mais day tudd sëriñu Buxaari bi, tudd ki ko kooku ci kooku ki mu jëlee, tudd kooku ki mu jëlee, tudd kooku ki mu jëlee. Donc tu vois que Daf lay ratisser chaîne de transmission bi yépp. Naka noonu bu ñëwee ci Abu Daawud, naka noonu bu ñëwee ci Nasaa'i wala bu ñëwee ci Ibnu Maaja, il te ratisse la chaîne de transmission dans son entièreté, ce qui est beaucoup plus intéressant que ni Ibnu Asakir doon def. Alors ginnaaw Abdul Ghani moomu nag, on a Mizzi. Mizzi, on peut dire que téere bi mooy téere bi gën a dajale ci catégorie. Téere bi mu ngi tudd Tahzibul Kamal fi Asmaa Rijal. Ki ko bind mooy Abul Xajaaj al Mizzi, mu ngi tudd Jamaluddin Yusuf ibn Abdurahman al Mizzi, mu ngi décédé l'an 742 de l'hégire. Alors al Mizzi dafa def daanaka ixtisaaru al Kaamil bi wala Kamal bu Abdul Ghani bii mooy al Kamal Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al Maqdisi. Léegi Mizzi ñëw Tahzib Kamal bi, mu def Tahzibul Kamal fi Asmaa Rijal. Moom Mizzi dafa def istidrak, yokku na ay yokkute yu bari loo xamante ne Abdul Ghani indiwu ko woon. Naka noonu tamit gën naa am précision ci tudd wala ci vérifier les dates de décès ak date de naissance yi nga xamante ne tudd nañ ko ci yenn ci narrateurs yi, ci yenn ci rapporteurs yi, seen date yi. Naka noonu tamit gën naa yaatal ci ñi nga xamante ne ni jëlee nañ ci moom wala ñi nga xamante ne moom ci ñoom la jëlee, maanaam les élèves et les professeurs. Effacé na itam léeg-léeg loo xamante ne ni bokkul ci chartam, te loolu lu néew la ko def. Waaye nag tudd na daanaka booy wut bépp chaîne de transmission boo gis ci kutubu sitta yi, dalee ko ci Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasaay, Abu Dawud, Ibnu Maaja, kenn koo fa gis turam, boo ñëwee ci téere Mizzi bi danga ko fa fekk wala nga fekk lu jege ak moom. Moo tax ma ne leen l'autre fois duwul téere bu ñuy jàng, téere bu ñuy gëstoo la, parce que c'est tellement vaste. Am na téere yoo xamante ne duwul pour jàng, juste pour des recherches universitaires la wala thématique. Alors Mizzi: wa adaafa al Mizziyu ila mu'zami tarajimi al asliya maddatan taarixiya jayida. Yokk na tamit ay surplus ci wàllu histoire raawi bi, loo xamante ne Abdul Ghani indiwu ko woon. Donc da ngay gis ne téere Mizzi bi moo gën a mat, moo gën a dajale téere Abdul Ghani bi. Ba pare itam def na ay code. Par exemple ramzu bu njëkk bi, bu fekkee ne dafa bëgg a junju ne waa ji mu ngi ci kutubu sitta yëpp, par exemple bu indee ku mel ni, disons, Aliou Diop, ñu ne la mu ngi ci kutubu sitta yi, dafay def aynun, al aynu li sittati. Bu fekkee dafa indi Abdoulaye, kooku ci kutubul arbaa yi la nekk, maanaam Abu Daawuda, Tirmisi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, boobaa chiffre 4 lay def, chiffre 4 lay def. Bu fekkee dafa indi koo xamante ne ci Buxaari kese la nekk, boobaa lettre xaa lay def. Bu fekkee ki mu indi ci Muslim kese la nekk, boobaa miim lay def. Bu fekkee ki mu indi ci Abu Daawuda kese la nekk, boobaa del lay def. Bu fekkee ki mu indi ci Tirmisi la nekk, boobaa taaun lay def. Bu fekkee ci Nasaa'i la nekk, siin lay def au lieu de nuun, siin. Donc gis ngeen ne wuute na ak Ibnu Asakir. Bu fekkee ki mu indi ci Ibnu Maaja la nekk, moom xaaf lay def moom tamit. Léegi Buxaari, ñun xam nañ ne amul benn téere kese, maanaam du ne Saxiixul Buxaari kese la am. Am na téere bu tudd Adabul Mufrad, am na téere bu tudd wala juzu bu tudd Raful Yadayni ak yeneen, Xalqu Af'aalil Ibaad ak yooyu. Léegi Buxaari ci biir téere bi muy Saxiixul Buxaari tamit dafa am ay xeetu xadis yu fa am yoo xam ne bokkuñu catégorie. Dafa am lu ñu tuddee ay muallaqaat, dafa am ay usul. Léegi bu fekkee ne ki muy indi Buxaari daf ko génnee ci muallaqaat yi, jàkkaar naa jàngoon nañ muallaqaat mooy lan, xadis muallaq jàng nañ ko. Donc bu dee daf ko indi ci bu muallaqaat yi, Mizzi bu ko tuddee ramzu bi lay def mooy xaa ak taa. C'est extrêmement bon à savoir, extrêmement bon. Bu la rëccee rek lu bari rëcc na la. Xaa ak taa. Alors bu fekkee ne ki mu indi ci téere Adabul Mufrad bu Buxaari la nekk cette fois-ci, boobaa baa ak xaa lay def, baa ak xaa. Bu fekkee ne ki mu indi ci téere wala ci juzu Raful Yadayni bu Buxaari la nekk, boobaa dafay def yaa un kese, xarfu yaa.
Bu fekkee ki mu indi ci xalqu afaalil ibaad bu Buxaari la nekk, boobaa dafay def aynun ak xaaun, aynun ak xaa. Donc bu fekkee ki mu indi ci juzu qiraa xalfal imam bu Buxaari la nekk ba léegi, dafay def zaadun wala zaay, dafay def zaay. Donc je résume pour Buxaari. Bu dee Buxaari ci saxiixul Buxaari la, dafay def xaa. Bu dee Buxaari ci taaliqaat, dafay def xaa ak ta. Bu dee Buxaari ci adabul mufrad, dafay def ba ak xaa. Bu dee Buxaari la ci raful yadayni, dafay def ya. Bu dee Buxaari la ci xalqu afaalil ibaad, dafay def aynun ak xaaun. Bu dee Buxaari la ci qiraa xalfal imam, dafay def zaayun. Mizzi noonu lay codé pour Buxaari. Mën ngeen a capturer écran yi si vous voulez, parce que c'est des choses yoo xamante ne ça pourra vous intéresser dans vos recherches. Vous pouvez capturer, mën ngeen a def screenshot. Alors bu fekkee Muslim la, ci muqaddima saxiixu Muslim, maanaam pas ci biir saxiixu Muslim ci xadiis yi, mais ci muqaddima bi, boobaa dafay def miimun ak qaa'un wala qaafun, miim ak qaaf. Bu fekkee, donc je résume pour Muslim, bu dee Muslim la ci biir xadiisu Muslim yi ci saxiixu Muslim, miim kese lay def, miim kese moo nekk nii. Bu dee Muslim la ci muqaddima saxiixu Muslim, boobaa miim ak xaaf la. C'est bon. Alors maintenant, bu dee Abu Daawud la ci téereem bi tudd Almarasil, parce que Abu Daawud am na benn téere bu tudd Almarasil bu Abu Daawud, boobaa dafay def miim ak deel, miim ak deel. Waxoon nañ leen sànq, bu dee Abu Daawud ci biir saxiixu Sunan Abi Daawud la, deel kese lay def, mais cette fois-ci bu dee ci Marasil la, miim ak deel lay def. Bu dee ci téere Abu Daawud bu tudd Alqadar la, boobaa dafay def xaaf ak deel, xaaf ak daal. Bu dee ci téere Abu Daawuda bu tudd an naasix wal mansuux la waa ji nekk, dafay def xaaun ak daalun. Bu dee ci téereem bi tudd at tafarrud la, boobaa faaun kese lay def. Bu dee ci téereem bi tudd fadailul ansaar la, boobaa dafay def soad ak daad wala saad ak daal, soad ak daal, saad ak daal. C'est bon, vous me suivez? Bu dee ci téereem bi tudd almasail la, ba léegi téere Abu Daawud la, dafay def laamun kese. Bu dee ci téereem bi tudd musnadu Malik la, boobaa dafay def kaaf ak daal, kaaf ak daal. Loolu mooy pour Abu Daawud. Donc je résume pour Abu Daawud. Bu dee Abu Daawud la ci sunan Abi Daawud, ci biir xadis yi dafay def daal kese. Bu dee Abu Daawud la ci biir téereem bi tudd Marasil, dafay def miim ak daal. Bu dee Abu Daawud la ci téereem bi tudd Alqadar, dafay def xaaf ak daal. Bu dee ci téereem bi tudd Naasix wal Mansuux la, dafay def xaa ak daal. Bu dee ci téereem bi tudd Tafarrud la, dafay def faa. Bu dee ci téereem bi tudd Fadail la, dafay def sad ak daal. Bu dee ci téere bi tudd Masail la, dafay def laam. Bu dee ci Musnad Malik la, dafay def kaaf. Loolu mooy pour Abu Daawud. Maintenant pour Tirmizi. Tirmizi moom tamit am na yeneen téere yu bokkut ak sunanu Tirmizi. Qu'est-ce que Mizzi fait? Bu fekkee ne ci sunanu Tirmizi kese la, ci xadis yi taa kese lay def. Waaye bu dee ci téereem bi tudd Chamailul Muhammadiya la, dafay def taaun ak miimun. Loolu mooy pour Tirmizi. Léegi Nasaa'i, bu dee ci sunanu Nasaa'i kese la, dafay def siin. Waaye bu dee ci téereem bi tudd Amalul Yawmi wal Layla la, dafay def siinun ak yaa. Bu dee ci téereem bi tudd Musnadu Malik la, dafay def kaafun ak nuunun. Donc gis ngeen wuute bi. Abu Daawuda am na téere bu tudd Musnad Malik, waaye bu koy ramzu daf koy ramzu ak kaaf ak daal. Nasaa'i am na téere bu tudd Musnad Malik, waaye bu koy ramzu daf koy ramzu ci kaaf ak nuun. Donc vous devez faire la différence entre les deux. Naka noonu bu fekkee ci téere bi tudd Xasaa'isu Ali la, Bi mu bind ci ngëneelu Seydina Ali dafay def saad kese. Bu dee bi mu bind ci musnadu Seydina Ali la, dafay def aynun ak siinun. Léegi bu fekkee Ibnu Maaja la, ci téereem tafsir Ibnu Maaja, tafsiram dafay def faawun ak xaafun, parce que Ibnu Maaja am na tafsir. C'est bon, voilà. Tahzibul Kamal fi asmaa rijal moo nekk nii. Téere bu ngand la, waaye téere bu bari faayida la trop sax, trop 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 trop. Foo ko natt weesu na ko. Tahzibul Kamal. Téere bi moo nekk nii, ngan di téere la. Voilà, Tahzibul Kamal fi asmaa rijal. Di nga dugg ci librairie nga fekk ko fa, di nga dugg ci bibliothèque nit nga fekk ko fa. C'est bon d'avoir une idée ci lan la téere bi ëmb ak ça parle de quoi. Voilà, c'est ça Tahzibul Kamal. Léegi ginnaaw Tahzibul Kamal boobu, am na beneen téere bu tudd Tahzibu Tahzib. Ki ko bind mooy Xaafizu Zahabi. Moom tamit dafa ñëw Tahzibul Kamal bu Mizzi bi. Zahabi mooy saa bu ma itlaaqee Zahabi rek mooy taalib Ibnu Taymiya bi, borom Siyar A'laami Nubala. Moom tamit daf koo tartib, yokku na ci ay xaraf yoo xamante ne wala ay baat yoo xamante ne gis na ne waroon nañ ko ci yokk, wala ay tarjama. Ba pare tamit insisté na léeg-léeg ci yenn date yi, surtout ci date de naissance ak date de décès yi ak yu mel noonu. Am na téere bu tudd Al-Kashif fi maarifati man lahu riwaaya fil kutubi sitta. Zahabi moo ko bind ba léegi. Téere bu am solo la. Zahabi, en fait, c'est quelqu'un qui a beaucoup écrit. Waxoon naa leen ko fi keroog. Il a beaucoup écrit et il a beaucoup beaucoup apporté. Wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne ci taalibe Ibnu Taymiya yi, Zahabi bokk na ci ñi gën a apporté l'islam njëriñ, peut-être Zahabi ak Ibnul Qayyim. Ibnu Kasir, c'est autre chose. Ibnu Kasir vraiment moom c'est autre chose, mais Zahabi ak Ibnul Qayyim, wax dëgg Yàlla, bokk nañ ci ñi apporté l'islam njëriñ bu baree baree bare, sans pour autant am manque aucun manque de respect nag pour Ibnu Kasir. Am na tafsir Ibnu Kasir, am na Bidaaya wa Nihaaya, mais c'est autre chose. Li may wax ni jàngkat yi dañ xam lu tax ma wax ko. Alors moom tamit, moom Zahabi, ci téereem bi Tahzibu Tahzib boobu, li muy def mooy dafay ramzu Buxaari bil qaaf, comme ni gaa yi di def xa. Généralement saay boo gisee lettre xa ci téere xadis yi rek, généralement, pas tout le temps, mais généralement Buxaari lañ ci jublu. Saay boo gisee lettre mim, la plupart du temps Muslim lañ ci jublu. Naka noonu daal Abu Daawud, naka noonu taa Tirmizi, Nasaa'i. Léeg-léeg di ngay gis siin, léeg-léeg nga gis nuun. Moom c'est beaucoup plus compliqué. Ibnu Maaja, la plupart xaaf la au lieu de jim, mais xaaf, parce que dañuy bañ mu jaawale ak xaa bi, surtout jamono ji nga xamante ne ni encre yi ak bind yi leerul, facilement mën nañu jaawale xaa ak jiim. Moo tax Ibnu Maaja ñu def xaaf. On note que turu Ibnu Maaja amul lettre xaaf. Peut-être boo tuddee tur bi ci guddaayam, Ibnu Maaja al Qazwini, peut-être xaaf boobu la ñu jël, mais Ibnu Maaja kese amul lettre xaaf. Waaye nag danañ koy ramzo xaaf pour distinguer ko ak xaa u Buxaari bi, parce que c'est très facile nga jaawale leen. Naka noonu Tirmisi yi, gis ngeen ne taa la ñuy def, defuñu za, parce que bu ñu defoon za, facilement mën na jaawaloo ak daal bi bu Abu Daawud bi. Voilà. Alors moom tamit bu defee ayni mooy pour kutubu sitta yi, bu defee 4 mooy pour kutubul arbaa yi. Bu ñu waxee kutubul arbaa yi mooy yi ngeen xam, as sunanul arbaa. Ginnaaw loolu am na Ikmaalu Tahzibil Kamal fi asmaa rijal. Ki ko bind mooy Ibnu Qulaysh, ñu gën koo xamee Muxlataaya alxanafi. Mu ngi tudd Alauddin Ibnu Qulaysh al Muxlataaya, mu ngi décédé l'an 762 de l'hégire. Moom tamit dafa mel ni tazyil la ci Tahzibul Kamal bu Mizzi. Waaw. Ginnaaw loolu am na Nihaayatu Suul fii Ruwaatil Usul. Ki ko bind mooy Abul Wafa Burhanuddin Sibt ibnul Ajami bi ma leen fi wax keroog. Mu ngi décédé l'an 841 de l'hégire. Adaafa fihi al muallifu ila ruwaati kutubi sitta Man allaqa lahu al-Buxaari fi saxiixihi wa man huwa fi muqaddimati saxiix Muslim wa man huwa fi kitaabi amali al-yawmi wal layla lin-Nasaa'i wa ramaza liman axraja ruwaat min ashaabi kutubi sittati bi ramzin mutaarifati alayha. Maanaam moom tamit al mutaarifi alayha, moom tamit dafa yokk ginnaaw bu mu indee kutubu sitta yi, mu indi ñi nga xamante ne Buxaari daf leen indi ci muallaqaatam yi, ak ñi nga xamante ne Muslim daf leen indi ci muqaddima saxiixu Muslim, ak ñi nga xamante ne Nasaa'i daf leen indi ci amalul yawmi wal layla. Après on a Tahzibu Tahzib bu Ibnu Hajar, téere bu am solo la, rien à dire. Tahzibu Tahzib moom tamit genre copie conforme la bu Tahzibul Kamal, sauf que c'est beaucoup plus synthétisé, parce que Ibnu Hajar indi na ko, supprimé wu ci dara ci cosaanu Tahzibul Kamal bi, sauf que dindi na ci loo xamante ne ni ay redondance la yu ko mënoon na gën a guddal. Moo tax mu ne la wa xasafa alxaafizu ma taala bihi alkitaabu min al ahadis. Léeg-léeg yenn xadis yi ak yenn istishhaadaat yi wala yenn exemple yi Mizzi di joxe te muy gën a guddal téere bi inutilement, Ibnu Hajar daf koy effacé. Ce qui fait que Tahzibul Tahzib moo gën a tuuti ci volume que Tahzibul Kamal, mais daanaka copie conforme Tahzibul Kamal la. Voilà, wax na ci surtout ci wàllu tawsiq ak tajrix. Donc je vous dis, boo amee Tahzibul Kamal soxlawoo al Kamal bu Abdul Ghani, soxlawoo yu ko weesu woon, mais boo amee Tahzibul Tahzib tamit soxlawoo Tahzibul Kamal, parce que lépp looy fekk ci loo war a fekk ci Tahzibul Kamal di nga ko fekk ci Tahzibul Tahzib. Donc boo amee Tahzibul Tahzib soxlawoo Tahzibul Kamal. Tahzibul Kamal, Tahzibul Tahzib moo nekk nii. Tahzibul Tahzib voilà moo nekk nii, Tahzibul Tahzib. Daanaka boo ko amee soxlawoo Tahzibul Kamal. Ginnaaw loolu am na beneen téereem Ibnu Xajar ba léegi mu tudd Taqribu Tahzib. Téere bu gàtt la, maanaam wa huwa kitaabun muxtasarun jiddan, téere bu gàtt gàtt la, daanaka daf cee talxiis ixtisaar ci Tahzibu Tahzibam bi. Donc su la neexee yow miy jàng nga ut Taqribu Tahzib kese, doo soxla Tahzibu Tahzib, doo soxla Tahzibul Kamal, sauf bu fekkee da nga soxla yenn détails yi. Mais delloo ko soxla woo yenn détails yi, yow li nga soxla rek mooy acte définitif bi ñu jox raawi bi, mën nga ko doyloo. Moo tax mu ne la wa fiihi min al fawaidi maa laa yujadu fi aslihi wala maa laa yujadu fi aslayhi. Bo am na ci ay faida yu nekk ci téere bii di Taqribu Tahzib yoo xamante ne amul ci ñaari ñu ko jiitu woon, muy Tahzibu Tahzib ak Tahzibul Kamal bu Mizzi. Takallama fihi ala alkasirina jarxan wa taadilan, sakata anhum fi tahzib la siyama fi qismi al abai wal abna. Am na ñoo xamante ne ni ci téere bi di Taqribu Tahzib moom Ibnu Xajar jox na leen atte, maanaam joxe na sentence ci ñoom, si on peut dire ainsi, alors que ci Tahzibu Tahzib bi waxul woon ci ñoom dara, maanaam ñu noppi woon ci ñoom ñëw na ci Tahzibul Kamal, ci Taqribu Tahzib du moins joxe atteem. Donc daanaka soo amee Taqribu Tahzib bi, tu n'as pas besoin ut Tahzibu Tahzib wala Tahzibul Kamal, mën na laa doy comme ni ma ko waxee, sauf bu fekkee da nga soxla yenn détails yi. Bu dee soxla woo yenn détails yi, tu peux, mën nga ko doyloo. Mu ne wal kitaabu jayyidun mufidun kaafin li talabati al ilmi al mubtadi'ina fi l fanni, la siyama fi mawduci al xukmi ala alchaxsi min xaysu al jarxi wa taadili, fa innahu yuti al maraji usarat al qawli fii. Maanaam bu fekkee ne nit ki jàngkat la bu comme un débutant boo xamante ne li mu soxla rek mooy am décision finale bu boroom xam-xam yi jox raawi bi lan la ñu wax ci moom, soxlawul di dugg ci yenn détails ak yenn sew-sew yi, il peut juste s'en suffire ci Taqribu Tahzib. Taqribu Tahzib bi moo nekk nii, daanaka am na mool yoo xamante ne ci benn volume lañ koy def. Voilà, bii benn volume la par exemple Taqribu Tahzib, mais ni mu tuutee noonu la amee solo, ni mu tuutee noonu la amee solo.
Am na beneen téere bu tudd Xulaasatu Tahzibi Tahzibil Kamal fi Asmaai Rijal. Bi tamit daanaka benn genre synthèse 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 la, parce que Tahzibul Kamal mooy synthèse al Kamal, Tahzibu Tahzib mooy synthèse Tahzibul Kamal. Kii nag ñëw def Xulaasa Tahzibu Tahzibul Kamal. Ki ko bind mooy Safiyuddin Ahmad ibn Abdillahi al Xazraji, mu ngi décédé l'an 923 de l'hégire. Daf cee ixtisaar Tahzibu Tahzib bu Zahabi, pas Tahzibu Tahzib bu Ibnu Hajar. Foo baa ngeen jaawale ko léeg-léeg, am na Tahzibu Tahzib bu Zahabi, am na Tahzibu Tahzib bu Ibnu Hajar. Alors, je vous épargne certains détails yi nga xamante ne xëy na soxalu leen trop. Ginnaaw loolu, am na téere yoo xamante ne ci rijaalu kutubil Muwatta lañ ko bind, wala kitaabul Muwatta bu Imam Malik. Naka noonu tamit, bon, pour téere yooyu, am na téere bu ñuy tuddee Isaaful Matba bi rijaalil Muwatta, Isaaful Mabta bi rijaalil Muwatta. Ki ko bind mooy Jalaaluddin As-Suyuti, mu ngi décédé l'an 911 de l'hégire. Suyuti bi ngeen xam, Sufyaan bi. Lim ciy tarjamaal mooy ñi nga xamante ne Imam Malik riwaaye na ci ñoom ci téereem bi Muwatta Malik, góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk ak li nga xamante ne moom la boroom xam-xam yi wax ci ñoom, ñoom la ci indi seen tur ak seen taarix. Am na beneen téere boo xamante ne mu ngi tudd At Tazkira bi Rijaalil Ashara. Moom li muy traité mooy al musannafaat fi kutubi rijaalil ashara, les 10, les 10. Bu ñu waxee les 10 mooy ñan? Mooy kutubu sitta yi d'abord, nga xamante ne moom la Tahzibul Kamal bu Mizzi traité, waaye danga ci yokk Muwatta Malik muy 7, nga yokk ci Musnadu Shafii muy 8, nga yokk ci Musnad Ahmad muy 9, nga yokk ci musnad bi ñuy askan Abu Xanifata muy 10. Donc on a les kutubu sitta: Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasai, Abu Dawud, Ibnu Maaja. Et après on a Muwatta, on a Musnad Shafii, Musnad Ahmad et Musnad Abi Hanifa bi ñu koy askan. Moom tamit ni mu kodee téereem bi mooy bu fekkee dafay wax ci ku Malik indi, daf koy defal ramzu kaaf, dafay def kaaf. Bu fekkee Shafii la, dafay def faaun ak aynun. Bu fekkee Abu Xanifa la, dafay def faaun ak haun. Bu fekkee Ahmad la, dafay def alif. Alors bu dee yeneen téere la ci kutubu sitta yi, comme ramz yi wees woon lay def: xaa pour Buxaari, mim pour Muslim, ta pour Tirmizi, daal pour Abu Dawud, ainsi de suite. Noonu lay def. Moo tax mu ne la wa taraka rumuz sittati ala xaaliha kama ramaza laha al Mizzi. C'est bon. Ginnaaw loolu, am na téere yoo xamante ne dañ leen a bind ngir kutubi aimmatil arbaa, maanaam borom ñeenti mazhab yi. Cette fois-ci bu ñu waxee al arbaa, waxuñu borom sunan arbaa yi muy Nasaayi ak Abu Daawud ak ñooñu. Borom ñeenti ngir yi lañuy wax, mooy Malik, Shafii, Ahmad, Abu Hanifa. Am na téere yoo xamante ne dañ leen a bind spécifiquement pour jàngat ñi nga xamante ne ñoo nekk ci seen téere yooyu ñoom ak seen chaîne de transmission yi. Souvent ay sew-sew xam-xam la yoo xamante ne léeg-léeg nga gis ñi askan imam Malik benn wax, wala ñu askan imaamu Shafii benn wax. Atte bi ñu leen di atte, la plupart du temps c'est comme ni ngay atte xadis, même méthodologie bi ngay jaar souvent. Waaye fan la problème bi nekk mooy lan mooy mazan yi nga xamante ni foofu ngay war a dem fekk fa wax yooyu noonu. Foofu la problème bi nekk, parce que sinon nit ki mën na wër 5 at du gis lu muy ut. Waaye fan ngay def ba en 2 minutes que tu trouves li ngay rechercher? Tey jii bu ñu askanee imam Malik benn wax, nan ngay def ba mën a topp wax ji ba xam ndax wér na wala wérul? Comme par exemple wax ji ñu askan imam Malik que ne def na 4 ans ci biiru yaayam wala 5 ans ci biiru yaayam, ëmb nañ ko 4 ans wala 5 ans, nan ngay mën a def ba xam ne wax ji wér na wala wérul? Wax ji ñu askan imam Malik ne daanul sol daal ci Médine, nan ngay def ba xam ndax wax ji wér na wala wérul?
Am na fooy dem fekk ko fu bokkut ak téere xadis yi directement. Wax ji ñu askan imaamu Abu Hanifa wala lu ñu askan imaamu Shafii, fan ngay dem seeti ko? Loolu tamit am na ay sew-sewam ci wàllu xam-xam. Exemple, am na benn téere bu tudd Taajilul Manfaa bi zawaidi rijaali aimatil arbaa. Est-ce que duma couper gars yi sax, parce que lii moom c'est des sew-sew yoo xamante ne waa Facebook yi, je vous donne rendez-vous prochainement, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Xam naa yi ci des ma continuer ko ak suñu mbokk yi nekk ci plateforme bi. Si vous voulez, vous pouvez vous inscrire comme je vous ai dit. Waa TikTok yi tamit, je vais vous donner rendez-vous prochainement, incha Allahu taala. Yal na Yàlla fay leen ñëpp. Kontaan naa ci yéen et merci d'être là, merci de nous avoir suivis et à la prochaine, incha Allahu taala. Xam naa peut-être dans la semaine dinañ def live ci Facebook ak ci TikTok, parce que démb jotuñu woon def live hebdomadaire bi ñuy def, incha Allah.